Des s'en va. Alors tout de suite dañuy enchaîner ak suñu rubrique NTIC, ñu ànd ci ak monsieur Am Samba, ce monument vivant. Tey thème bi lan la? Yaa ngi ko doon wax tantôt, le métier qui n'existe pas et les 80 qui le remplacent.
Waaw, exactement, ndax dafa am métier bu ñuy oowee informaticien, ñu bëri di ko tuddee noonu, muy baat bu vague, mais li ko wund bëri trop te am njëriñ. Donc moo tax tey ñu ñëw ci métier boobu.
Lan moo ko wundu, métier informaticien?
Waaw, xam naa sax pour ma gën ko mën a leeral, damay jël misaal ci thème bi fi jàll léegi, muy lu jëm ci bâtiment ak BTP, comme que nit ñi xam nañ ko. Xam nga, dëkk boo koy tabax dafa am yoon. Dina soxla déjà, bu doon commune bu mag la, conseil municipal bi nga xam ne ñoom ñooy stratégie ak ñooy jël yenn décisions yi. D'accord, d'abord ñoom urbanisation dëkk bi nan lay demee. Alors métier bi nga xam ne mooy informatique, ni ñu ko tuddee noonu, dafa am ay kër yu créer lu ñu wax nomenclature des métiers, maanaam classé leen. Comme si médecine, doo ñëw rek nit ne la médecin la, doo xam médecin ban domaine. Voilà, mun na doon gynécologue, mun na doon pédiatre, mun na doon chirurgien dentiste, et cetera. Alors noonu la mel si métier bii di informatique. Li tax ñu indi ko tamit mooy dafa bëri si këru liggéeyukaay si suñu réew yi, ñu ko jël jàpp ko comme ay mécanicien, donte mécanicien ndawul nag, métier boo xam ne sax jaar naa si, mais métier bu am solo la. Mais ñoom ñu bëri dañ jël informaticiens yi di leen wooyee mais presque rek comme mécanicien, réparer ma machine, brancher ma fil. Alors que su demee ba ne ay institutions yu mag, ay ministères wala ay entreprises yu mag, dafay soxla nga xam ku si nekk lan moo ko tax a jóg. Voilà, ba tax na comme ni ma ko wax, tabax dëkk mel, am na ñoo xam ne si stratégie bi nañ ne. Ah, bu loolu weesoo ba nga tracé ne dëkk bi côté bii mooy doon marché yi, côté bii mooy nekk ancienne ville, tourisme bi fa lay am, côté bii la ñu def voie de contournement. Boo décidé loolu ba pare nag, di nga wut ay architecte, ndax bâtiment yi aussi du da ngay ñëw rek tabax, dafa soxla ay architecte yu ñëw defar ay plan, ñii defar plan marché bi, ñii defar plan bibliothèque bi, ku nekk defar, def ay études, soog a indi ñii di tabax. Ainsi de suite ba ñi siy dëkk, ba ñiy dalal nit ñi soo ñëwee si bâtiment yooyu. Alors métier bi ñuy wax informatique noonu la mel. Dafa am ñi nga xam ne ñoo nekk ci stratégie, souvent am na ñu leen di woowee consultant, mais aussi am ñu wax urbaniste en système d'information, comme ni mu amee urbaniste ci dëkk yi. Am ñi nga xam ne aussi ñoom la ñuy wooyee ñi nga xam ne ñooy architecte d'entreprise. Donc balaa ngay tabax sa informatique, ñooñu ñoo war a njëkk a ñëw. Loolu
C'est lié, architecte d'entreprise ak informatique.
Oui, architecte d'entreprise ci domaine informatique, nga xam ne bu xoolee càmbar këru liggéeykaay, def lu mel ni schéma directeur, mun na la wax ne yow de lii nga am, lii mooy sa problème, mais nii nga war a jaar pour que fi nga bëgg a yegg nga yegg fa, surtout tey xarala yu bees li mu may. Mais bu fekkee da ngay tëba tëb jënd machine, suba nga tëba tëb ah dégg IA ut si tuuti, tey nga formé ñi, mooy amul cohérence d'ensemble.
Amoo ligne directrice.
Merci. Donc loolu, comme ni ko suñ communes yi war a amee, nga xam ne daa am schéma directeur d'urbanisme. D'ailleurs tamit communes yi tamit bëri na si yu ko amul, mais dañ ko war a am. Noonu nga war a amee schéma boo xam ne dafay tegu si loolu. Bu loolu paree nag, ngay soog a am li ñuy wax les architectes ak les promoteurs, comme ni mu amee si bâtiment. Promoteurs yi, nga gis ku ñëw ne: ah, zone bii de man dama fi def ay logements sociaux. Kee ne man logement de standing laay def place nangam, par exemple immeuble laay tabax fii. Loolu yëpp nag boo koy def, dina am ay architectes yu ñëw def les études, ah, def test yi si war, nga xam ne boo paree nga soog a mën a décider immeuble bi ñuy def fii kat 10 niveaux lay doon, nii lay mel. Si métier bi tamit am na ñoo xam ne ñoom loolu la ñuy liggéey, comme lu mel ni directeur de projet IT, chef de projet yi, Scrum Master tur la boo xam ne benn méthode bu ñu utiliser pour développer ay applications, wala sax ñi nga xam ne ñoom ba léegi dañ leen woowee product owner, mooy ñi nga xam ne benn produit par benn solution informatique ñoom ñoo ko war a defar, ñooñu ñoo koy jiite. Ñooñu dafa mel ni ñooy architectes yi, ñooy teg fi ñu war a defee mbir mi ni ñu ko war a defee. Nga soog a ñëw nag si li nga xam ne peut-être moom bokk na si yi siiw si métier bi, mu ñuy wax concepteur développeur. Bu doon si bâtiment, dama koy tuddee ñii di tabax, parce que bu architecte yi defaree ay plan ba pare, ñoom duñ ko tabax.
Def.
Dañu indi entreprise yi di construire, ñu ñëw construire. Voilà, ñoom ñoo def réalisation yi. Voilà, noonu lay amee ay concepteur développeur, ay intégrateur de solution, maanaam Tey nga ñëwoon ci rajo bi, bëgg fi intégrer IA wala ci télé bi par exemple, ba nga xam ne ku oote day am lu la tontu ak loolu. Loolu intégrateur mooy ñëw xool seen équipement ak yeneen yi ngeen fi am yëpp pour mun ko ci installer, concevoir ni mu war a doxee. Donc intégrateur dafay am. Mu am sax métier yu bees yu am ci biir métier moomu, ñu koy ooyee DevOps. Bon, terme yi nag souvent dafay réeralaate, mais ma jéem ko wax ci wolof.
Terme informatique daa bizarre.
Voilà, moo tax ma ne métier la boo xam ne ñu informaticien rek la ñu wax.
Waaw.
Maanaam DevOps mooy lan? Mooy dafa xew, métier bu bees la, ay 2025 yi sax lañ ko gën a dugal ci normes yi. Mooy développeur ak opérationnel. Parce que développeur mooy ñiy defar ay application comme ñu am suñ téléphone yeeg suñ ordinateur yeeg yooyu. Mais dañ bëgg de plus en plus ñii di développer di ko intégrer ci environnement technique bi nga am. Donc moo tax ñu tuddee ko DevOps, contraction la. Am sax yeneen métiers yu génn. Xam nga nit dafa bëgg lu rafet. Bu ñu defaroon dëkk boo xam ne lépp a nga fa, waaye dëkk bi rafetut, amul garab.
Esthétique.
Voilà, esthétique. Donc tey dafa am lu ñuy wax UX designer. Donc bu njëkk ba UI designer la woon, mooy user interface designer, maanaam ñi nga xam ne ñooy defar li ngay gis boo taalee sa application. Par exemple, ki def logiciel comptabilité bi, li muy gis, wala yow mi utiliser sa téléphone, boo lancé benn application, li ngay gis. Loolu dafa am ñoo xam ne loolu la ñuy liggéey pour gën ko design de manière ergonomique, mais aussi pour mu gën a efficace, mu gën a optimal.
Pratique.
Voilà, bu doon dëkk tam ba léegi, boo commencé tabax ba pare, dina am ñu fa ñëw dëkk. Comme tey fii boo fi ñëw, dina am ku la accueillir. Boo ñëwoon ci benn service public, dina am ñu la accueillir. Donc bu amee problème, dina am ñu la toppatoo loolu. Maanaam immeuble dina am ñu koy nettoyer, ñuy def leneen ak leneen, ñii di réparer vitre yi. Noonu la mel tam ci métier wu informatique. Dafa am ñoo xam ne ñoom la ñu ooyee support wala help desk. Donc soo amee problème, ñoom loolu lañ leen jàngal, nu ñu lay dégloo, boo ootee nu ñu koy traité, jàll ko premier niveau, deuxième niveau, pour mën a réparer wala indi solution ci problème bi nga am selon criticité bi. Te ñooñu sax dañ leen di exiger qualité de service, ñu koy wax SLA yi. Donc loolu tam beneen groupe ay liggéeykat la boo xam ne ñoom su doon bâtiment, comme ni ma wax, ñoo yor li koy nettoyer, wala ñoo yor accueil bi, wala ñoo yor defaraat mu gën a baax. Donc loolu beneen métier la, ci la technicien yi nekk yooyu. Waaye dëkk tam day am réseau, réseau ndox, réseau téléphone, réseau courant. Donc ci métier wu informatique dafa am aussi loo xam ne mooy les infrastructures, donc réseau yi. Moo tax télécommunication ñu koy dugal ci biir métier wu informatique ak la fa nekk yëpp ci métier nag. Li nga xam ne moo jëm ci li nga xam ne mooy infrastructure, ñu koy wax les data centers, maanaam fi ñuy denc machines yu mag yooyu ñuy wax ay serveur, nga xam ne ñooy def calcul yeeg, ñooy def yenn mbir yeeg, ñooy denc yenn information yi. Cloud bi nit ñi di dégg, fañ ko installé, loolu ci infrastructure yi la bokk. Ba ci réseau électricité bi sax, ci biir informatique dafa am réseau de courant pur, ndax yenn salle serveur yi dafa soxla courant bu ñu filtré. Donc kon loolu tam nekkaat beneen groupe bu am métier yu bari ci biir. Amati comme ni mu amee ci dëkk bi ay courtier.
Ay courtier.
Donc Waaw, informatique tam ci biir njënd mi, comme que dafa technique, mun nañ la ci nax ci lu gaaw. Mun nañ la jël benn téléphone ñu niroo lépp, mais li ci biir mooy différence bi. Defe naa ñiy jënd téléphone xam nañ ko. Boo bëggee jënd téléphone, pour bañ a def publicité benn marque boo xam ne capacité bi mu mën a stocker triple benn bi la, prix bi mun na passer de 600 000 wala 500 000, ñu la beneen bi 1 million 200, doo xam lu tax. Alors soo ko xamul, ci biir métier mi mun nañ la jaay machine yu rafet, fekk différence boobu mu ngi ci. Nga jëndee lu war a jar 100 millions ngay joxe, fekk yow li ngay jënd 2 millions lay jar. Te dal na ay entreprise, ndax nekk naa consultant ay at yoo xam ne dañu jënd xott bi leen jaay, mais yuqu gi dindi nañ ko te ñoom xamuñu ko, ndax ci biir day am affaire am dañ koy brider, ay licence la laaj. Donc loolu dafa am lu ñuy wax acheteur IT, maanaam jënd, def ay cahier de charge, préparer cahier de charge. Réew yi ko sérieux dëgg, kii bind cahier de charge, maanaam soxla yi rek dañ ko war a bind. Mbind mi rek métier la. Te bari na fi entreprise, ay institution sax lay wax, ay at bi suñu réew amee ba léegi dañuy jox rek nit ki bind, alors que loolu beneen métier la. Donc kon moo tax ma ne ñooñu su ma leen mënoon assimiler ak courtier ci mbirum bâtiment pour ñu gën a comprendre, ñooñu loolu mooy seen liggéey. Alors suñu jógee ci loolu, am na sécurité. Comme ni dëkk bi amee, boo amee dëkk mu am ay réseau, am ay lépp, di nga am police, alors di nga am douane, di nga am gendarmerie. Waaw, côté sécurité dina am ay responsable sécurité système d'information. Mooy ñi nga xam ne voilà ñooy gérer, di veiller à ce que sécurité bi am.
Am na ñoo xam ne ñoom ay audit la ñu def, audit sécurité. Am na ñi nga xam ne ñoom ay expert cybersécurité. Defe naa tam baat boobu ñu bari dégg nañ ko tey, attaque yeeg virus yeeg piratage yeeg phishing ak lu ne dégg nañ ko. Waaye loolu nag, ñooñu ñooy seen métier mooy sécuriser comme dëkk bi nu mu soxlaa ñu ko sécuriser, di contrôler ndax amul ñu jalgati yoon. Alors soo weesoo loolu nag, am na yeneen yu dugg si, mooy li jëm si IA.
Intelligence artificielle.
Intelligence artificielle mu indaale tam son corollaire de métier. Corollaire de métier boobu, di nga fa fekk architecte données, muy data architecte. Di nga fa fekk lu ñuy wax data analyste. Maanaam su ma doon wax tey, dëkk bi am na ngisaanekat, mais nag su dee si côté informatique du ngisaane, ngeen baal ma nag, du ngisaanekat yëpp ay sóob, mais du ngisaane sóob. Maanaam li ñuy def dañ ko maîtriser, dañuy basé wu si lu ñuy wax données historique ak données yi nga am tey. Boo ñëwoon fu mel ni kër gi, nga indi fi data, naka lañ koy wax, analyste, mun na basé wu si émission yi fi am yëpp, defal la ay profilage psychologique, génnee lay information yow mosul foog si réew mi wala si Sénégalais yi, ba nga xam ne di nga si am information yu wóor. Loolu mooy data analyste. Noonu la amee data scientist. Kooku moom dafa lay wax lii di ñëw, day basé wu si li kële def pour mun a xam lii di ñëw. Loolu tax IA ngay gis parfois soo yàggee utiliser IA, yow di nga xam ne moom xam na say habitude, wala nga nekk ci ordinateur yi, mu am prédiction, nga bëgg a bind benn mot, mu proposer la ñetti mots yoo xam ne wóor na la benn ci ñoom nga doon seet. Yooyu yëpp nan la koy xamee? Te noonu lay defee ba mun a xam lii di ñëw. Moo tax IA mun la prédire, di la tontu, di la wax yenn yi ci li ñuy wax IA prédictive. Alors ci biir IA boobu tamit am na prompt engineer, maanaam nan la ñuy waxee ak intelligence artificielle. Tey métier la, te métier yi nag li ci gën a neex mooy peut-être suñu réew yi, comme li ma wax, ñun benn métier rek lañ ko jàpp. Mais ci àdduna bi da ngay gis ci benn ci métier yi koo xam ne li muy gagné moo ëpp lenn li ci suñu directeurs généraux yi di gagné ci suñu société yi ñun fii. Benn nit ci métier yi. Moo tax métier yi ñu war ko indi ci suñu réew yi, gën ko jàng, ndax réew yëpp a ko soxla.
Mais à quel moment la am diversification boobu noonu? Parce que tantôt bu ñu doon wax informaticien, ku jël yor sa ordinateur manipuler yi ngay wax ni yu ci bari, je pense dañ koy affilier benn nit ki, mais à quel moment nañ ko départager, segmenter ko?
D'ailleurs loolu mooy feebar bu mag bi am ci suñu réew yi. Ñun ñu jaar ci métier mi, da ngay ñëw foo xam ne waxuma la ka ko jiite sax, mais ña fa ne yëpp bu ñu leen boolee mën nga leen jàngal seen métier, ñoom ñu jàppale comme ni wax mécanicien. Alors que non seulement benn ci métier yi ngay def moo gën a metti, parce que ci yoon bu njëkk ba pour nga def ko c'était dañu exigeant woon, parce que profil yi ñu doon jël dañ la koy laaj, dafa metti. Deuxièmement, métier la boo xam ne tout le temps da nga war a suivre. Ci métier yi gën a metti la. Pourquoi? Parce que amul arrêt. Looloo tax nag changement bi ñoom duñ ko yëg, ndax chaque jour, nee naa la 2025 rek métier yu bees am na. Donc mooy métier bi nga xam ne chaque jour métier bu bees.
En constante évolution.
Voilà, IA maanaam ñun ñii fi toog nii rek, ku xool suñuy at, du ma xaw ma ku ne ñaata la, mais si waxin rek dafa mel ni ñun ay dinosaures lañ, ndax si informatique. Ndax imaginer ñun bi ñuy xam téléphone, diggante bi ñu fi jaar nii rek, téléphone li mu fi évolué yëpp ak fi mu toll. IA rek nga xam ne 2 at yu mujj yi la ko Sénégalais yi commencé wax nii, xoolal fi mu toll tey. Donc dafay wane ne métier la boobu dafa exigeant, dafa laaj compétence, dafa laaj densité, dafa laaj xarañ.
Ça, c'est vrai.
Alors malheureusement nag nit ñi xamee wuñ ko noonu. Donc ce qui fait que dañuy fekk ki war a jiite jàkka ji, ñu jël ki war a nettoyer si jaada yi jiital ko. Alors loolu moo tax ma ne métier la boo xam ne métier bi amul, ndax informaticien lañ ko tuddee, alors que tudduñu informaticien nag su dëggu jotee si biir. D'ailleurs yàgg na mel nii, mais comme lu ma wax, chaque at yu bees yokku si. Par exemple tey DevOps si métier yu bees la bokk. Prompt engineer, maanaam ingénieur boo xam ne leen rek mooy liggéeyam, nan laay waxee ak IA, parce que tey agent IA rek mën na remplacer ñu bëri si entreprise yi, te fa lañ jëm. Alors ce qui fait que am na sax ay normes. Par exemple am na bu ñu wax SIGREF, moom dafa classé métier yi. Bu dee bu 2025 bi, 52 métiers la génne. Mais métier, su ma nee métier, mooy métier bu si ne tamit mën nga si génneewaat ay métiers, dafa am ay sous-branche.
Moom bëri na di.
Bëri na trop. Boo demee norme bi gën a siiw si àdduna, d'ailleurs di nga fi gis li may wax toujours nag, feebar bi ñu am suñu réew yi, da ngay gis kuy jiite projet, nga ne ko ndax xam nga PMBOK, mu ne la déedéet. Mu ngi mel ni kuy jiite jàkkate xamul alxuraan. Nga ñëw si IT, ay directeurs généraux wala ay directeurs de système d'information wala ñeneen, nga leen ndax am xam nga SFIA, xamu ko, te mooy première Norme boo war a utiliser pour classer métier yi, pour xam yow li nga soxla, ñan ñoo fa war a ne. Mu ngi mel ni nga am sa télé ak sa rajo, munoo xàmmee cadreur, munoo xàmmee régie, xàmmee woo journaliste, xàmmee woo reporter, da ngay jaxase mbiri rek. Bu boobaa rajo ba wala télé ba dina jafee gérer. Donc noonu la mel ci métier bi. Donc ku nekk dafa am loo mëne, ñu war la jéem a jox loolu. Suñ ko amul, ñu uuti ko ko mën, ndax sinon pëcc xoog jaxasoo la indi. Donc SFIA par exemple, moom non seulement métier yi ma la fa wax nii nga xam ne ay métier la, moom daf ko classé par compétence 1 ba 7. Maanaam ñun suñu métier, ñi ko xam dëgg, boo ñëwee du da ngay ñëw ne man ingénieur laa ci domaine bi, loolu doyut. Da ngay ne ingénieur ba pare, wax ñu ci diggante 1 ba 7 ban niveau nga ci nekk. Par exemple, vrai ingénieur buy présenté wu wala expert en système d'information, par exemple man dama lay wax architecte d'entreprise la niveau 7 SFIA. Maanaam lépp lu munti jëm ci entreprise bu la neex, soo bëggee ñu toog ci, mun naa la wax ci mbirum informatique lu ci nekk nan la war a doxee, te doo ci dindi presque dara. Loolu mooy expert SFIA niveau 7 en architecture d'entreprise wala en urbanisation de système d'information. Alors loolu nag.
Te expert bu nekk dans le domaine du numérique moom xam na niveau war na ko war na.
Bu si nekk Am na ñoo xamul sax seen niveau, parce que niveau yi dafa commencé un mooy apprenti. Alors deux ak trois mooy presque technicien yi. Deux mooy technicien boo xam ne moom dañ koy wax defal mu def. Par exemple yow del jël bouton bi, saa yu rouge transférel fii. Trois mooy koo xam ne moom mën na defal boppam. Quatre ainsi de suite. Cinq mooy koo xam ne mën na conseiller, mën na dem bay conseiller ay nit. Six moo si topp mooy expert nga carrément. Sept mooy comme bi ma la wax, mooy comboxtal ga.
Comme yow.
Mooy bon, mooy expert nga si yenn domaines yoo xam ne maîtriser nga ko à tel titre que ah bu amee loo si xamul bëriwut, donc mun nga si wax lu bëri te maîtriser nga ko. Donc malheureusement nag ñun yooyu amatul, te dafa war a laaj, waxuma sax diplôme, parce que diplôme bi garaawut, diplôme caabi la pour dugg, mais dafa war a am test yu ñu lay war a defar pour xam ndax yow lii mën nga ko, wala ñu xool sa expérience. Mais malheureusement de plus en plus suñu institution yi, te presque nag ñii di jiite xamuñu ko. Donc muy ci public comme privé, ah dañuy jël rek kenn teg, ce qui fait que nag lu nit xamul wu ko.
Dañu maîtriser Degré expertise Kooku.
Voilà. Looloo tax nag suñu réew yi tamit rawuñu ci domaine yi. Pour ñu raw ci nag, pour améliorer indice de capital humain dans le domaine IT, faut que ñu commencé jël métier mi, xàmmee, ràññee ku ci nekk lan la. Mu ngi mel ni médecin rek, nga ñëwoon ci benn polyclinique, ki war a faj xale yi nga jox ko kii di faj bëñ yi, ki war a faj bëñ nga jox ko gynécologue bi, li gynécologue nga jox ko ophtalmologiste. Est-ce que dina dox? Parce que nee nga ñoom ñëpp médecin la. Non, dafay nekk médecin bu spécialisé ci tel domaine te nga xam niveau d'expertise am. Donc noonu la mel ci métier mi, ba ci ñi ko war a yor di gérer, par exemple direction informatique, ñuy wax DSI, dafa am norme yoo war a xam, ñu koy wax norme gouvernance IT, nga xam ne bu ci nekk tamit mbiru boppam la. Donc métier la moo xam ne dafa yaatu, métier la moo xam ne dafa am njëriñ, métier d'avenir la, métier la moo xam ne mën na benn mbir bu nit maîtriser mën na remplacer ay centaines de personnes. Te buñ ko weddee, supa IA dinañu ci defal démonstration. Am na métier yoom dañ leen lister comme métier yu nar a disparaître. Oui, secrétaire de direction bu yàggee tuuti dootul amati. IA dina def lépp. Ay agent IA su jot jot maye woon, dañu def ay démonstration, agent yoo xam ne ñooy tontu téléphone, ñooy wax ak nit ki, ñooy tontu lettre yi, ñooy tontu mail yi.
Mais loolu en Afrique loolu ñëwagul de.
Non, xam-xam bi mu ngi fi, du lii laay wax. Maa nga baal ma.
C'est un fait.
Xam-xam baa ngi fi. Malheureusement peut-être du ñu xam ne diw mun na ko, parce que ñun suñu métier moo tax ma ne boo paree amul arrêté. Waaw, man mii di wax ak yow, jéem naa def kas néew 30 certification yu bokkul. Donc métier mi amul taxaw, maanaam at mu ne bu dee bëgg nga si bokk, amul bàyyi. Li xale yi di wax ala accu, at mu jot, âge boobu munti am, su dee bëgg nga bokk, da ngay dem di former wu, di certifier wu. Pour lan? Pour comprendre li ñëw. Par exemple man lu ñuy génn jàng nga IA, mais egsi wuloon fii. Mais su ma si mënee toog di wax ak xale tey, moom mun ma déglu wala ma wax ko si lu ma xamul, peut-être li ma capitaliser plus jot gi ma nangu sacrifier dem jàngaat si au même moment moom muy jàng, mooy tax ñu mun a toog ma ko si wax lu mu xamut, mun ko si nekk ba léegi kilifaam. Mais bu dul loolu, moom su ñëwee buy wax, yow da ngay noppi. Donc moo tax ma ne métier la moom ne dafa laaj sawarte, dafa laaj ak ubbeeku, mais dafa laaj ngay continuer di topp mbir yi, bañ a bàyyi.
Autodiscipline la laaj.
Donc voilà, discipline. Ce qui fait que si suñu réew nag, malheureusement xam-xam yooyu dafay am, mais soo koy wax 80 %, sama propre famille laa koy commencé, suñu groupe famille bi ma leen di njëkk a wax vidéo moytu leen deep fake ak fake news.
Bari nañ de.
Dégluwuñ ma. Ñi si mag sax ñooy gën a dugalaat ay deep fake.
Ma naan leen li ngeen gis, dama jël sama photo maam boo xam ne amul vidéo, ma def ko mu cligner des yeux, mais dama ko def image yoo xam ne boo ko xoolee mu disparaître après, bëgguma image complet. Mais tey jii nii ñun ñëpp gis nañ ne outil boo fi jël presque si IA, Gemini, boo ko jëlee nano banana comme ni ñu koy waxee, su ma jëlee sa photo léegi ma ne ko wax ko mu taxaw def lii def, da koy def.
Dëgg la de.
Mën naa jël sa vidéo dugal si sama bopp.
C'est dangereux.
Ak yu gën a grave loolu sax.
Doguma la, mais aujourd'hui, par exemple, soo xoolee, il y a plusieurs discours qui ont été faits. On prend l'image du président burkinabé.
C'est très simple.
Bu fekkee t'es pas averti, tu penses que c'est le président qui parle.
Dëgg la.
C'est exactement ça.
Alors que c'est pas le président. C'est sa personne qu'on a pris, mais boo xool ni muy gesticuler, ni muy kii rek.
Absolument.
Nga xam ne soo amee tuuti tak da nga xam ne Mais sa voix Voix bi moom la.
Te surtout les aînés. Facilement dañ leen ciy nax.
Non, c'est simple à faire.
Lépp moom la, kanam gi moom la, voix bi moom la, mais peut-être gesticuler ni ngay xam ne kii.
Moo tax Depuis peu man boog dans si post yi may def, si ñu may suivre, dama bind clairement, war na mot un an, que désormais lu ngeen gisati si àdduna bi, bu leen sax d'accord ne dëgg la wala du dëgg.
c'est de l'intelligence artificielle.
Tey vidéo nekkatul preuve. Maanaam jël sa vidéo léegi wala sa photo, soxla ma sax sa vidéo, sa benn photo, sa benn voix, mun naa dem tey si site YouTube bi, jël sa voix, jël sa photo, lu ma la bëgg a wax loo mun naa la ko wax loo.
Te mag ñi ñooy gën a gaaw a gëm yu affaire yooyu.
Malheureusement moo tax tamit dafa am beneen liggéey muy le travail psychologique, parce que ñi siy liggéey, comme ni ma wax rek, nit ñi xamuñu sax ñenn ñi talent yi ñu am ak compétence. Ils savent que manipulation de foule dafa mën a nekk. Maanaam foule loolu boo ko defee ñëpp a siy topp.
C'est dangereux
Alors mën nga manipuler dugal. D'ailleurs ça existe, un métier boobu sax dafa am si suñu métier bi. Moo tax mu am métier bu bees bu ñuy tuddee AI ethics officer, maanaam intelligence artificielle biais yi mu mën a def, maanaam njuumte yi mu mën a def, ñoo xam ne seen liggéey mooy di vérifier pour loolu bu mu am. Mais mieux encore, si biir li ñuy gis si médias yi, si internet, si ordinateur yi, nan lañ si seggee li nga xam ne du loolu. Alors moo tax si biir métier bi di nga si jàngale domaine yu mel noonu. Par exemple bu dee loolu moo la ñor, soo xamee nu ñuy manipuler ay foule, dafa am ay méthodes. Par exemple suñ génnoon ñu ne taxaw si buntu bi fii rek teen si kaw, 80 % des gens yu ñu romb da nga gis bu ñëwee taxaw teen. Ndax xamuñ lu leen ko defloo. Donc boo xamee nag technique yi ñuy manipuler foule, dafa am ay cheval de trois mots par exemple. Mun nga créer slogan boo xam ne boo koy wax di ko répéter rek, nit ñi dañ siy toppaat. Alors yooyu nag am na yu gën a poussé, soo ko xamee ne si biir réseau yi mun nga ko utiliser pour manipuler nit ñi si vidéo yi ngay def. Nan ngay def ba buñ ko gisee gëm ko? Ñëpp duñ ko gëm, mais ñi koy gëm ay bëri ba nga xam ne yow li nga si bëggoon di nga ko si am. Donc loolu yomb na tey. Donc di wone rek, comme ni ñu ko doon waxee, au-delà des 80 sax yi ñuy wax ëpp na ko. Y a beaucoup de métiers dans le domaine informatique. Donc baatu informaticien baat bu générique la, dafa vague. Mu ngi mel ne rek nga ne médecin. Médecin tekkiwul lu bëri. Boo bëggee mu gën a leer, foog nga xam médecin bi moom dafa spécialisé en lan, ba pare sax xam niveau, parce que mën nga tamit spécialisé si loolu te yaa ngi doog a door. Moo tax ma ne classification bi gën a wóor nga xam ne suñu institution yi tey war nañ ko intégrer mooy SFIA, muy Skills Framework for the Information Age. Donc muy SFIA. SFIA dafa classé 1 ba 7 niveau bu ne, mais au delà de ça nag nga jël métier bu si ne nga war ko si am ban niveau nga si am, ndax apprenti nga si, ndax technicien nga si, ainsi de suite, ba ndax stratège nga si. Donc loolu mooy tax ñu gën a maîtriser lu ñuy def, mën a mettre en œuvre aussi politique yi, que ce soit si biir entreprise, que ce soit si biir commune, que ce soit si biir média wala feneen. Donc moo tax ñu ne woon tey thème bi porté principalement si ne le métier qui n'existe pas. Donc le métier d'informaticien pour.
Tey man mii su ma bëggoon def formation dans le domaine de l'informatique, ban métier nga jàpp ne moom mooy gën a convenir, métier boo xamante ni peut-être d'ici les 5 prochaines années dina am benn implosion bu?
Waaw, AI par exemple, IA déjà jafewul. Nit ñee jàpp dafa jafe. Li may wax toujours, du métier bu compliqué, dafa complexe. Lu complexe mooy loo xam ne par exemple pour nga jaar si, foog nga jaar nii si table ji, def nii, def nii, su fa yegg.
Contourner.
Donc am na yoon, voilà. Oui, si y a des écoles, y a des écoles, y a des cours en ligne, y a des cours gratuits, y a tout.
Au Sénégal?
En ligne, en ligne kay mooy soxlawu sax ngay dem fu la neex, fu la neex nga toog sa kër jàng. Donc tey en ligne mën nga jàng lu la neex sa rythme. Ma joxe sa exemple sax nag bi gën a yomb, boo xam ne sax yaay créer sa cours. IA bi ñëpp di dégg, nit ñi lu ñu koy laaj: bindal ma lettre, bindal ma message. Mais nee ko yow IA, parce que IA li nga war a xam mooy nan ngay waxee ak moom. D'abord da nga ko naan dem yow da nga koy pas jey, mais da nga koy contextualiser, da nga ko naan tu es Un expert en coaching par exemple.
Koy Baab.
Voilà, boo ko bindalee loolu, moom loolu lay jàpp. Moom jàpp na léegi coach la. Léegi base de données information yi mu am accès ci coaching yëpp, da koy ubbi, commencer di xaar. Nga ne ko tu dois préparer un cours, da nga war a préparer cours pour une personne. Nga wax ko sa su la neexee sa profil, de tel profil, pour mu yegg place nangam en moins d'un an, te optimiser le cours yi. Te yaa koy wax lépp rek, cours yi dama ko bëgg mu nekk une heure de temps par semaine wala 2 heures et cetera. Soo paree, nga ne ko bindal ma syllabus cours bi, résumé. Mu defal la léegi programme en moins d'une minute, ne la programme bii moo collé ci personne bi. Donc yow sa bopp, IA rek mën na nekk sa coach pour que nga préparer sa cours. Su paree nag, bu leen premier cours bi introduction à l'IA la, nga ne ko cours introduction IA laa bëgg nga bindal ma ko ni nga ko bindee fii de A à Z. Mu bindal la ko, jox la ko. Soo ne ko dama bëgg nga génnee ma vidéo yu ko, mu won la lien yëpp. Donc soxlawul sax fay dara. Donc IA bi ne suñ téléphone, y en a plein. Google am na Chat GPT, du ñu jeex. Soo ko xamul tam, nga dem ci Google, nga tàppe liste des IA, di nga gis yëpp, télécharger ci ñaar ñett. Loo
Mais yu si bari, on dirait que c'est payant, ah, ChatGPT moo
Non, waaw, mais li ci payant, boo nekkee professionnel peut-être wala bëgg a yegg benn niveau.
Les élèves, parce que da nga leen di jox mémoire, ñu dugg IA.
Waaw, mais loolu tam am na solution pour contourner ko.
Donc par exemple, moi je te donne un exemple, mon épouse qui est prof d'université, elle me dit que parfois da ngay joxe kii, booy ñëw, étudiant bi ne mu xam ne lii yëpp mu baari yëpp, ne la man sa phrase bopp, sa réflexion bopp laa soxla.
Voilà.
Parce que da ngay ñëw, c'est trop facile, parce qu'à un moment donné kenn du xamante ku aay ku aayul.
C'est vrai de.
Donc là aussi, je pense que les enseignants et les professeurs doivent veiller à ce que vraiment aussi que les devoirs, les examens, les mémoires d'études, parce que sinon ça va être copier-coller, hein. Da nga ñëw ci IA rek ne ko tey moi j'ai un projet sur je veux que une documentation complète.
Élèves yu Bari même chose résultat
Rek rek nga ñëw nag agrafé, nga ñëw se tenir en mention super bien, tu rentres, tu seras pas opérationnel.
Waaw, boobu bu jàllee, jàngalekat yi ñoo ma manqué. Waaw, bon, maa ngi jégalu ci cadre pas manqué moto ñu wala yooyu. Maanaam kon ñoom ñoo mettre seen bopp à niveau. Tey dafa am ay outils yoo xam ne document bu ñu la jox, mun nga ko laaj mu analyser ko, wax la ñaata pour cent moo jóge ci IA. Donc beneen mooy waruñ ko tere tamit, ndax buñ ko teree, c'est comme bi téléphone xewee nga télé woon ko. Kon tey dinañ tardé, ndax bu ñu fi nekkoon ku bëgg a yëg lay jël ku jël ndënd di wër ko wër koñ yi, dina compliqué. Donc IA ci xam-xam ba aduna day dox. Man dama bokk suñuy promouvoir lu ñuy wax le changement. Dañ ko war a intégrer ci formation étudiants ak élèves ba ñu xam nu ñu ko mën a jëriñoo. Mais bu ñu ko jël seen aduna yëpp tam wékku ko. Xam nga tey professionnel bu bëgg a jàng dara bokkul ak étudiant bi nga xam dañ ko war a former. Donc les curricula, dama jàpp ne dañ ko war a tëggaat, gën ko améliorer, ba nga xam ne élèves yi, étudiants yi, depuis le bas âge ñu intégrer le b.a.-ba, ba nga xam ne boo yegg si dina nekk outil comme ni calculatrice nekkee outil, te terewul tey examen mu ngi am. Donc bu ñu ne woon nañ tere calculatrice Sénégal, dina bëri ñu mën a jëriñ du leen jëriñ. Mais am na foo xam ne dañ la wax doo fi indi par exemple tey soo doon def examen, mën nañ tere yenn machines yi wala yenn outils yi ñu installé ko ci ordinateur. Même bu dee ci ordinateur ngay defee examen, mën nañ bloquer internet wala leneen ba nga xam ne di nga def examen mais doo utiliser IA. Maintenant travaux dirigés am na yoo xam te mën nañ la bàyyi nga def utiliser IA, parce que outil de recherche la aussi. Mais mën nañ def tam ba nga xam ne boo ko utiliser si foo ko war a utiliser, dinañ la mën wax comme moom ni mu def sa soxna, xamal leen ne leen lii yëpp ba ma ko baare, parce que moom xam na ne lii IA la. Donc IA bonul, outil bu puissant la, ndax bu ñu ko fi bàyyee ñeneen dinañ jël yet bi utiliser ko contre ñu. Donc nañ ko jàng, nañ ko maîtriser, mais ce qu'il faut mooy tam xam nuñ koy utiliser ak kañ lañ ko war a utiliser. Voilà, maintenant si domaine u jàng moom bonul étudiants yi am ko, parce que mun na leen aider aussi, parce que yaa tey mun nga photo exercice mathématique ah yenn yi, mu analyser ko, wax la comment nga koy raisonner. Tout dépend li ñu war a jànge mooy nan la ñuy waxee ak IA, maanaam prompt engineering, parce que mun na aider étudiant bi. Nga ne ko par exemple tey sa étudiant yow boo mënul exercice, mettons man dama nekk say ONG di ñefe pour si gox yu sori yi, fu mel ni région de Fatick ak Kaolack, jigéen ñi, xale yi accéder à l'éducation depuis plus de 20 ans en bénévole. Donc da nga fa daa dem, ban jafe-jafe leen doon am? Da ngay am yaay ju bëgg nga jàng, mais moom xamu si dara, te dëkk bi ñu fi mun jàng dem nañ. Mais tey bu IA amee, dañ leen daa jox ay tablette di leen ko abal, mais tey war nañ si mun intégrer IA, nga xam ne xale bi bu dee yow amul ku ko aider, moom bu fotee exercice bi, am na nooy bindee prompt bi, dina raisonner ba pare di la expliquer nan la ko raisonner. Loolu mën na nekk njëriñ pour suppléer zone wala localité yi nga xam ne suñu réew yi amuñ fa ku mun a taxawu xale yi. Donc moo tax ma ne bonul, mais li war rek mooy ñu am si tuuti éthique.
Mottu lu ñuy wax le biais algorithmique. Ba pare aussi intégré ko ci njàng mi. Mais d'autre part, xam nu ñu koy utiliser, maanaam nooy waxee ak moom, mooy prompt. Loolu ci li ñu war a njëkk a jàngale la bokk.
Yéen, vitesse bi IA bi di doxee actuellement, jàppoo leen ne à un moment donné ça peut être incontrôlable même pour yéen les développeurs?
Oui, loolu waxtaan la suñu biir, comme ni mu amee ci diine. Da nga gis kilifa diine yi daje waxtaan ndax diine ji nekkul di yàqu, nekkul di baax, ndax amul ñu ci cuub diine ji. Ñun suñu biir dafa am actuellement fu ñu toll mooy ANI euro, mooy intelligence artificielle boo xam ne mooy bi ñu xam ni générative. Alors fu ñu tendre mooy lu ñuy wax AGI, artificial general intelligence. Luy loolu, xam nga tey da ngay gis intelligence artificielle boo xam ne moom côté image la ay, beneen vidéo la ay, beneen codé la ay. Mais dañuy xalaat fi ñu jëm mooy intelligence artificielle boo xam ne yow question boo ko munti poser, moom dina xam ndax lii ci architecture la jëm, lii ci dessin la jëm, lii ci waxtaan la jëm, mu tontu la ci sans que yow ngay jël bu nekk nga koy spécialisé. Loolu wax AGI bi nga xam ne mooy njomboxtal gi, comme ni ñu koy waxee. Bi ñëpp di naan dañ koy redouter, ñii ne baaxul, ñii ne baax na, mooy ASI. Dinañ fa yegg nag.
ASI.
Muy, oui, artificial super intelligence. Et lu tax dinañ fa yegg? Yàlla tamit moo, en tant que way gëm, dama gëm ne Yàlla li tax mu jox ñu xel, indi fu ñu pour ñu delloowaat ak moom àllaaxira sans jëriñoo, sinon du ñu ko jox. Donc peut-être génération bu ne fi nga yem, dinañ fa yegg ba découvrir ay artificial super intelligence, mooy intelligence artificielle boo xam ne moom si boppam mooy gérer boppam, soxlawul nit ñi di ko jéem a orienté. Moom si boppam mën na jëlal ay boppam ay décision, te commencé na ndànk-ndànk. Ku suivre évolution bi, est-ce que xam nga ne tey virus bi gën a garaaw si àdduna, bactérie bi gën a garaaw si àdduna, IA moo ko defar? Oui, parce que dañ ko jàngal virus yëpp, mu xam seen code génétique, ñu ne ko créer, mu créer bi gën a garaaw teg ko. Mooy bés bu ñu demee ba mu libre, bu ko neexee mu defar ay virus. Armement tey am na ay robots dans le domaine de la robotique, pays développé yëpp nañ ko. C'est pas un secret. Ñu ngi développé ay drone di jéem a def yu indépendant yoo xam ne boo ko bàyyee war na mën a raisonner, jëlal boppam ay décision. Maanaam boo ko joxoon ay image yu nit ne ko wër leen ba nga gis leen. Par exemple tey vidéo surveillance, ñu ñëpp xam nañ ne c'est très facile nga même fii Sénégal xam-xam bi am na fi may liggéey, ñun loolu yëpp dañ koy liggéey.
Macha Allah.
Donc laboratoire yi dañuy am possibilité boo soxlaa say caméra bu la ko yoon maye ngay scruter kan moo dugg. Par exemple soxlawu sax barse ñëw teg sa loxo, boo rombee xam nañ ne diw dugg na ci société bi, bu génnee génn na. Donc loolu bu dee fii Sénégal comme moo tax ma ne xam-xam bi mu ngi fi, mais il faut qu'on l'exploite. Donc loolu noonu tey am na. Léegi nag imagine boo couplé yooyu yëpp ci benn équipement militaire, mooy war na mën a libre demal boppam. Tey ñoo xam ne doyen mu nga wax bi mu ñëw Google la jël, Google Maps la utiliser. Waaw, léegi imaginez robot boo xam ne mu ngi Google Maps ci biiram, mooy xam na fi mu toll, nga ne ko da nga war a dem place nangam, wër fa image tel, soo ko gisee analyser ko, téye ko sax, xoj ko, piqûre ko tuuti, ci xool deretam ndax c'est la bonne personne. Après bu dee moom la, jàpp ko nga indi ko. On va en arriver, c'est pas un rêve. Nit ñi dañu jàpp ne ça va trop tard, yàggatul dara. Tey pays développés yi dañu am ay outils de xeexukaay yoo xam ne sur les terres, champs de bataille, gaa ngi koy expérimenter bu baax sax pour que nga am ay outils yu ay robots yu indépendants militaires yu mën a dem di xeexi seul. Noonu nag moo tax artificial super intelligence la ñu yegg ci. Gaawul nag, am na ñuy wax dans 5 ans, horizon 2030, am ñu ne déedéet avant, mais comme toujours prédiction prédiction la rek.
C'est vrai.
Mais en tout cas on tend vers ça.
Waxtu wi tënk nañu, c'était un plaisir, ma bàyyi la nga joxe sa mot de la fin.
Waaw, may am mbégte toujours di ñëw fii aussi di partager le peu bu ñu xam, di leen remercier ci accueil bi vraiment. Deuxièmement di nuyu Sénégal yëpp, mais aussi di faire un clin d'œil à waa Sokone, ndax bu soobee Yàlla weekend bi fa laay dem ziara.
Incha Allah.
Kër Cheikh Al Hadji Ahmad Dem. Donc waaw, di nuyu association Xidmatul Quran, di nuyu xalif bi, di nuyu mbokk yëpp, di fa invité jullit ñi. Incha Allah dinañ fa waxtaanee personnellement thème bu ñu ma fa jox mooy exobiologie, maanaam ndax extraterrestre am na. Jaar ko ci alxuraan, waxtaane ko ci mbindum Cheikh Al Hadji Ahmad Dem mi nga xam ne def na benn sara bu rëy bu ñuy wax diyaaw nay rey ni ay jaami u bay na ulumu taa'ifatayni, incha Allah.
Loolu boo ñëwaatee sax dinañ ko waxtaanee fii.
D'accord, incha Allah.
Merci beaucoup suñu expert de niveau 7 bi.
Merci encore.
Di la jaajëfee bu baax a baax, di marquer une petite pause publicitaire avant d'enchaîner avec la dernière rubrique.